Gàmmu da nga koy dàq wala da nga koy saxal? Loolu dafay dellu ci ni nga déggee bidaa. Bu dee da ngaa gis ne ci lislaam am na bidaa bu rafet, faaw nga saxal gàmmu. Bu dee da ngaa gis ne ci lislaam amul bidaa bu rafet, faaw nga dàq gàmmu. Bala maa ñëw ci xadis bi tax nga dégg ci lislaam ne am na bidaa bu rafet, wala xadis bi tax nga dégg ci lislaam ne amul bidaa bu rafet, bala maa ñëw ci ñaari xadis yooyu, dama lay wax lan mooy bidaa ba pare. Bidaa mooy jaamu Yàlla bu ñu sos ci diine ji, jaamu Yàlla bu ñu sos ci diine ji. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga am ba tax nga di ko sos, moom amoon na ko te sosu ko. Maanaam li nga am ba tax ngay def xeetu jaamu Yàlla bii, yonent bi amoon na lépp de, waaye defu ko. Su boobaa micro bi day daal di génn, ndax boo ma fekkee may noddu ci sama micro bi, nga ne ma: "Ah, yow, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul yor micro di noddu." Man la ndax micro dafa amoon ca jamono booba? Te comme dina dolli sama baat ba ñëpp dégg ma, su boobaa damay jàpp ne kon bu ko fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon, mën na ko utiliser. Kon bidaa mooy li nga xam ne dañ koo sos ci diina ji, mu nekk ab jaamu Yàlla bu ñuy jegee Yàlla, loo xam ne tey da nga koy def di yaakaar ay tiyaaba, te li nga am ba tax nga di ko def, yonent bi amoon na ko te defu ko. Kon loolu mooy bidaa. Léegi nag mu ñëw ci ñaari xadis. Benn xadis bi moom daa ñëw ne: inna kulla muhdathatin, naka lépp lu ñu sos ci diina ji, bidaatun, bidaa la. Wa kulla bidaatin, te bidaa yëpp, wa kulla bidaatin, te bidaa yëpp, dalaalatun, cànkute la. Wa kulla dalaalatin, te cànkute yëpp, fi naari, ca safara la jëme borom. Léegi kii nga xam ne xadis bii da ko tiital, ndax dégg na ci safara, mu tiit ni: "I kon de man damay bàyyi bidaa yëpp." Am na koo xam ne moom danaan: "Bàyyi naa bidaa yëpp, comme bidaa moom cànkute la, te cànkute safara la la jëme, yii damay daw." Am na koo xam ne yii damay daw. Waaw, da nga koy yedd, kooku daa bon. Lu tax nga bëgg ko bonal? Kooku bonut di, daa tiit, safara baa ko tiital. Comprendre ko, dégg nga, safara yi moo ko tiital. Léegi keneen ki ñëw ne: "Ah, yonent bi de nee na man sanna fil islaami sunnatan xasana fa lahu ajrun wa ajru man amila biha." Ku sos ci l'islam sunna bu rafet, ah, Yàlla di dina ko ci fay, te ku ko toppandoo ci loolu Yàlla fay la ca. Moom mu bëgg tiyaaba lool, comme dégg na ci ay fay. Am na ñoo xam ne moom dañu bëgg tiyaaba. Mu ne: "Ah, lii de maqus la, kon de moom damay xool yi rafet rek may sos ci diine ji." Bëgg tiyaaba moo tax mu di ko def. Bu ko yedd, bu ko yedd. Da ngeen di waxtaan yéen ñaar ba pare nga comprendre ko ci biir waxtaan wi. Yéen ñaar ñi waxtaan leen, ngeen comprendre ante, ngeen xam ne c'est normal ñaari hadis yi indi déggin bi. Non, mën na cee ñàkk de, mais waxtaan leen. Mën na am nga convaincre ko, mën na am mu convaincre la, mais bu ko saaga, jaru ko. Mais pourquoi nga war ko saaga? Man comprendre ma lu tax nga war ko mën a saaga. Comprendre ma, parce que gis nga yii yëpp ngay gis nii ñuy am problème toog ci internet bi di saagante, ñaari hadis yi donc mooy suñu problème. Ah, kii da koo déggee nii, kii déggee ko ne, lii rek la. Kon li mënta nekk mooy wax ñàkk a waxtaan. Loolu mënta nekk, ñàkk a waxtaan mënta nekk. Munoo fexe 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 ba nit ki du wax lu mu gëm. Loolu mënoo ko fexe, parce que doomu aadama lu mu gëm wax ko. Bu dee da ngaa gëm ne bidaa bu rafet am na, faaw nga wax ko. Bu dee da ngaa gëm ne bidaa bu rafet amut, faaw nga wax ko. Mais lu tax su ma ko waxee nga war maa bañ, su ma ko waxee nga war maa mere? Loolu moo ci amul yoon. Merewante boobu ak xëccoo boobu ak saagante bi ak xasante bi ak fexelante bi, loolu moo ci amul yoon. Mais déggin bi faaw mu am. Da ngay laaj man fan laa ci taxawee. Lu sa yoon? Sa yoon nekkul ci man fan laa ci taxawee. Li ma bëgg nga xam mooy wuute mënta ñàkk ci diini ci, faaw mu am. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Daaru Sunna, mais yéen waa Daaru Sunna, yéen da ngeen di dawloo nit de. Mais mbokk bi ñëw na, doo leen ko dalal, doo leen ko dalal sax, ngeen sëkkatoo ko nii, mais foog mu daw, day daw. Waaw, mais macha Allah, am na solo daal, vraiment am na solo. Man moom jël na ma, woo na ma, waaye moom wax dëgg Yàlla jotale naa ko li nga xamante ne waxoon naa ko fi. Waaw, juumte yi mu def yëpp wax naa ko. Wala kulli xaal, dindi naa si sama responsabilité. Léegi nag moom moo xam diggante mu boromam nag nu muy doxalee. Waaw, dugub bi dañ si kontaan lool. Waaw, parce que man moom démb ba may def sama audio, mbébétoon naa mu dégg audio yi, mu jot ko, mu dégg ko. Loolu mbébétoon naa ko lool. Yàlla def tey mu dugg si biir groupe bi, Yàlla def mu woo ma. Kon nag loolu sant Yàlla la, xanaa di ko ñaanal mu dellu ginnaaw rek, ndaxte loolu mooy jubluwaay bi. Ñun tamit loolu mooy suñu jubluwaay, ngir delloo nit ñi, nekkul yóbbu nit ñi safara, wante nag ngir rectifier nit ñi ba ñu teguwaat si siraatal mustaqim.
Waaw, yal nañ ko Yàlla may ñëpp. Mais yéen waa Daara Sunna nag, yéen da ngeen dawloo nit nag. Waaw, nit ki ñëw rek ngeen sëkkatoo ko nii, foog mu daw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, mbokki Daaru Sunna. Xam naa di dalal Abu Jandal bi nga xamante ni moom moo dugg léegi ci groupe bi. Waaw, Abu Jandal mu nekk nag, comme ni ma ko waxee woon démb rek, ku ñu xam bu yàgg yàgg yàgg, ëpp na daanaka. Maaleykum salaam yaa Moussa, alhamdulilah, salaamaaleykum. Ma ne ko ëpp na daanaka lu mat 8 ans, mais lañ ko xamee woon mooy comme li ma waxoon démb rek, mooy que ne day dajji lii di gàmm, moom gëmul bi daa bu rafet. Mi ngi noonu. Léegi nag waxtaan nañ ci lu yaatoo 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 yaatu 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 yaatu. Waaw, wax na ma ci tam position am. Nee na tam vidéo bi li sabab mu defoon ko mooy jubloo jàngale, waaye reconnaître na benn baat bi nga xamante ni juum na ci. Nee na le fait que li mu wax man sànna ak yu demee noonu. Waaw, mi ngo xam naa di waxaat mbokk yi rek ne leen dañu gën a góorgóorlu ci woote bi ak yu demee noonu, leeral dëgg ak yu demee noonu, ndax audio yi moom jot na ci laataa moo dugg ci groupe bi, gis nga ko. Beneen bi tam may feddaliwaat mbokk yi ne leen képp koo xamante ni bëggoo sa audio di génn moom, gis nga audio yi yóbboo guñ ko YouTube te moom jot na ci. Mi ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa damaa jàpp nag, déglooguma seen audio yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man de daa am ku ma envoyé ay audio yu jóge ci groupe bi, bare envoyé ma lien bi, ñu doon wax ci sama vidéo bi. Ma ne ko ah, man de tàmmuma di dugg ci ay yu demee nii sax, waaye comme sunuy mbokk ahlu sunna lañ moom, mën ngaa dugg rek nga waxtaan ak ñoom. Buñ lay nasiha ñu nasiha la, su fekkee gis nañ ne da nga am njuumte. Bu dee yow it, bu dee man mi nga xamante ne man tey li ma wax xam naa ko, tey xam naa ban jubluwaay laa ci am rek, incha allah ñu waxtaanee ko. Ndax sànq dégg naa mbokk mi mu ne par exemple, xaaral dégloo gu ma mbokk mi, waaye bu dee day saxal bidaa bu rafet, kon ñu boole ko ci waa bidaa. Maa ngi nii sax di dawal am fu ma jëm, mais Yàlla baax na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Man dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne bidaa bu rafet amut. Dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne kullu bidaatin dalaala, kullu bidaatin dalaala, loolu laa gëm. Waaye xam nga sama vidéo boobu ma def, dama indi ñaari xadis. Exemple, lan mooy sama, damay njëkk a leeral lan mooy sama jubluwaay ci vidéo bi ak lan moo tax ma def vidéo bi. Loolu it daa mat a laaj. Waaw oustaz, yow lan moo tax nga def sa vidéo bi? Waaw oustaz, vidéo bi lan nga si jublu? Ok, vidéo bi li tax ma def ko mooy damay dégg ñu bëri ñuy naan ku ne gàmmu bidaa la, da ngaa bañ yonent bi, da ngaa bon. Ma gis ne daal ki nga xam ne toujours danaan bidaa bu rafet amut, dañ naan ko da ngaa bon. Ma ne waa kooku lan moo war a tax ñu ne ko da ngaa bon? Léegi nag kii laa ñëw def benn vidéo boo xam ne bugguma nit ñi ñàkk a déglu vidéo bi. Maanaam dama bëgg ñaari kuréel yëpp déglu vidéo bi. Moo tax bugguma cee waxee benn waxiin buy blessé kenn ba tax ñoom li ma bëgg a wax fii sama jubluwaay duñ ko xam. Liñ naan ndànk ndànk mooy jàpp goro ci ñaay. Ah waaw, léegi man su ma ñëwee ma ne ah gàmmu de ñi ci wuute yëpp li tax ñu wuute ci dafay aju ci ñi ñu déggee bidaa rek, parce que gàmmu ñëpp wax bidaa la. Waaye nag ñi ci wuute ñëpp li tax ñu wuute ci mi ngi aju ci ñoom naka lañ déggee bidaa. Ma ne kii dafa wax ne bidaa bu rafet amul ci diine, mu sukkandiku ci kullu bidaatin dalaala.
wa kullu dalalatin fi nnaar. Ma ne kii c'est forcément moom mu gis ne bidaa bu rafet amut, loolu force la. Kee ñëw jël benn xadis, man sanna sunnatan, man sanna sunnatan, kon kooku faw mu dégg ne bidaa bu rafet am na. Waaw, léegi ginnaaw ñaari dégg nii am na, donte ke ne man ci sama bopp munuma nangu ku sukkandiku ci xadis boobu, parce que man gëwuma bidaa bu rafet. Waaye am na ñoo xam ne ci xadis boobu lañ sukkandiku. Léegi ni ñooñu sukkandiku ci, bul jàpp na dañoo bon. Salaamaaleykum, damaa nekk ci yoonu tukki nii moo tax, mais su ma dalee rek incha allah. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñooy nuyu ñëpp, di nuyu Abu Jandal mi, di nuyu Abu Abdallah mi ci kaw. Abu Jandal, sa vidéo boobu moom, donte sa ndongo lañ, waaye gis nañ ni daal bu ñu amoon lenn luñ lay laay biir, dañ lay wax nga effacé ko. Boobu moom njuumte la. Liir nañ feneen sax ci beneen groupe bu ñu partagé waxtaan boo doon weccoog yeneen mbokk aussi, nga koy jubbanti, waaye daal lépp rek dañoo gis ni njuumte la. Waaw, bu ñu amoon daal lenn luñ lay laaye biir ci mbokkum jullit, mbokkum pas-pas, dañ lay wax boobu vidéo moom neexut a defar, neexut a defar. Amul déggin buñ ci mën a dégg budul ni njuumte la. Bu dee loo mën a effacer daal, effacer ko. Voilà, bu dul loolu moom fuñ ko mën a dégg rek dañuy jàpp ni njuumte la. Loolu daal lañ ci gis, wax dëgg si Yàlla. Di la ñaanal jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk bi, macha Allah, ñu ngi lay dalal. Waaw, sa vidéo bi de, comme ni si expliqué, mais da nga def ay erreur yu bëri. Erreur bu njëkk bi mooy ni nga définir bidaa, yaakaar naa démb waxoon nañ ko, jaarul yoon. Ñaareel erreur bi bokk na si mooy ñaari xadis yi nga jàpp ne dafa juyoo, ba ñuy déggee ñiy jàpp si biir, ñuy jàpp si biir xadis yi juyoo woon. Waaw, yooyu erreur yooyu yëpp nag da nga ko def si biir vidéo bi.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Mbokk bi, ñu ngi lay ziar. Abu Jandal, na ngeen def ba yéen si jàmm rek. Ay axi, sa vidéo bi de moom li ñuy wax rek, waaw, bu ñun moom bañ ko seetaanee dañoo jàpp ne da ngay dimbale sax ay neen. Waaw, bañ ko jàpp, bañ ko dégloo moom loolu lañ ci déggee quoi. Waaw, dañ ci déggee ne da ngay dimbale ay neen, parce que fii ñu nekk ci Sénégal moom, boo fi waxee jàngalem alxuraan ak sunna bu leer, waaw, doo wax loo xam ne du blessé kenn quoi, parce que nit ñi alhawa lañ topp, ñoo xam ne seen bànneexu bakkan lañ topp, topp ñu dëgg, topp ñu njub. Wante ñoom li ñuy topp mooy li nga xam ne mooy lii lañ fekkoon suñu waajur yi, lii lañ fekkoon suñu baay yi, ñu nekk ci dem ci daje yoo xam ne dañ naan yonent bi lañ ko tàntal, wante di nga fa fanaan ba bët set. Am na ñoo xam sax duñ dem ci tànt ba, ci ay lekk ak naan ak jaxasoo góor ak jigéen taxawaalu. Ñu bëgg a tuddee loolu ne ko bidaa xasana la. Waaw, bidaa moom comme li ki nga xam ne mooy saxaabatu kiram li ñuy wax rek, kullu bidaatin dalala wala war a annaasa xasana. Mu ne bépp bidaa ab sànkute la, réer la. Waaw, bu dee ne sax seytaan taaral na ko ci bëtu nit ñi ba ñu koy xoolee bët boo xam ne bët bu rafet la, wante loolu ak sànkute lay doon, ak réer lay doon. Ci sa wax ji nag nga mujjee wax nga ne dangaa bëgg a wax te bëggoo blessé kenn moom. Waaw, loolu moom woote ci dëgg, loolu moom mënta nekk. Waaw, munoo woote ci dëgg ne li ngay wax moom ñëpp daf leen di neex. Waaw, loolu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom suñu borom subhanahu wa taala daka tànn, mu nekk ki nga xam ne moo gën a rafet jikko ñëpp, gën a jotale ay wax yëpp, gën a matale ay wax yëpp. Ba mu ñëwee di woo nit ñi ci ñi wéetal suñu borom subhanahu wa taala, dañ ko tontu ne ko ajaala al alihata ilahan wahida, ndax am yow da ngaa bëgg a jël yàlla yi def ko benn yàlla, ndax ñun ñu ngi 100,000 yàlla suñuy aajo mënta faju. Kon boo nee laa ilaha illallah, li nga xam ne mooy xul huwallahu ahad, boo ko leeralee Sénégal fii, boo xoolee leeral ko leeral bu wér, di nga gis ku lay saaga, di nga gis ku lay ŋàññi, di nga gis koo xam ne du ci bég. Waaw, waxuma laa nag Ñoo xam ne seen yoone asl ba ci boppam ay neen la, ay sànkute la. Waaw, ndax ñëw jëmme sos ab kuréel boo xam ne nga ne danga ciy jëmee nit ñi ci beneen yoon wëlis yoonu bi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala rëdd na ko, loolu mooy jëmmi sànkute. Kon yoon boobu gannaaw ba ca nit ki nekkee, lépp lu mu ciy sosaat loolu tamit ci ak sànkute lay doon. Loolu nag kenn du taxaw di ko leeral fii ci Sénégal, kenn du taxaw di ko leeral lu ne mënoo wax ba pare ne kuréel yi yëpp ñoom dañuy siy kontaan. Loolu moom mooy loolu mooy lan sax, loolu mënta nekk. Fii mënoo fee wax wax boo xam ne kuréel yëpp dañ ciy kontaan, ndax wax sax wax ji man ba ma ko dégloo kontaan ma ci, ndaxte damaa jàpp ne wax ji dimbale ay neen la. Waaw, kon woote ci dëgg moom, waaw, da ngay woote ci dëgg rek. Waaw kay, wante bu lu topp bànneexu li nga xam mooy nit ñi. Waaw kay, toppal li nga xam ne mooy li Yàlla wàcce, wante bul topp bànneexu nit ñi, ndaxte ginnaaw dëgg lenn nekk fa lu dul neen, lu dul ay caaxaan. Waaw, kon nañuy jottali kaddu sunu borom subhaanahu wa taala, jottali sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jottalin bu leer naññ. Waaw, ndaxte ñaari xadis yooyu nga indi, ñi nga xam ne ñooy wax bidaa bu rafet seen bànneexu bakkan lañ topp, wante loolu ñuy wax sax xam nañ ne ci ay neen la tegu, ay caaxaan la tegu. Wallahu alam, barakallahu fikum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, mbokki Daaru Sunna. Xam naa di dalal Abu Jandal bi nga xamante ni moom moo dugg léegi ci groupe bi. Waaw, Abu Jandal mu nekk nag comme ni ma ko waxee woon démb rek, ku ñu xam bu yàgg yàgg yàgg, ëpp na daanaka. Maaleykum salaam yaa Moussa, alhamdulilah, salaamaaleykum. Ma ne ko ëpp na daanaka lu mat 8 ans, mais lañ ko xamee woon mooy comme li ma waxoon démb rek, mooy que ne day dajji lii di gàmm, moom gëmul bi daa bu rafet. Mi ngi noonu. Léegi nag waxtaan nañ ci lu yaatoo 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 yaatu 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 yaatu. Waaw, wax na ma ci tam position am. Nee na tam vidéo bi li sabab mu defoon ko mooy jubloo jàngale, waaye reconnaître na benn baat bi nga xamante ni juum na ci. Nee na le fait que li mu wax man sànna ak yu demee noonu. Waaw, mi ngoog. Xam naa di waxaat mbokk yi rek ne leen dañu gën a góorgóorlu ci woote bi ak yu demee noonu, leeral dëgg ak yu demee noonu, ndax audio yi moom jot na ci laataa moo dugg ci groupe bi, gis nga ko. Beneen bi tam may feddaliwaat mbokk yi ne leen képp koo xamante ni bëggoo sa audio di génn moom, gis nga audio yi yóbboo guñ ko YouTube te moom jot na ci. Mi ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa damaa jàpp nag, déglooguma seen audio yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abu Ibrahim, loo wax ni aaya bi la ma fàttali quoi, aaya bu nekk suratul Faat, suñ borom wax clairement yonent Yàlla Daawud alayhi salaam, gis nga, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna annaas bil haqq wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Gis nga, donc yenn saa yi day xaw a nekk topp bànneexu bakkan. Nit ki suñ la laajtee si benn mbir nga xam tontu bi, nga war a wax mu leer, nga ne noonu comme nu mu ko defee si vidéo bi quoi, lu si sa yoon si man fu ma taxaw, parce que ku xamul day bëgg xam moom fu mu si war a taxawee, munoo xam ne noonu na may mbir yu doy waar. Tamit nit ki yenn saa yi bañ a topp bànneexu bakkanam, c'est-à-dire bañ see calculer ay après ñii dañuy mer wala ñii dañuy lii et cetera. Def ko te Yàlla tax, waaw, def ko aussi comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu ko defee. Yeneen yi moom voilà, mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Xayaakum laa bayaakum. Abu Jamil, xayaakallah bayaakum. Waaw, ki juum def vidéo sànni mu wër àdduna bi. Ah, vidéo boo xam lënt dafa fees dell ak lënt. Ah, vidéo boo xam lënt la ba fees dell, vidéo boo xam day dooleel bidaa, bidaa ci boppam lay dooleel. Tey day néewal doole alquran ak sunna. Vidéo boobu képp ku def njumte ci mel noonu, nekkul da ngay woo nit ci privé wala nangam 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 jégu naag, déedéet. Loolu da ngay defaat vidéo bu mel noonu nga partage ko, xamal nit ñi lii di gàmm bidaa la. Mi ngi noonu, alquran ak sunna xamul caaxaan waay. Xiyaakum wala bayaakum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon, sama jubluwaay ci vidéo bi Nekkul woon ñëw di leeral bidaa bu rafet am na wala bidaa bu rafet amul wala gàmmu lii la ci lislaam wax. Loolu nekkul woon sama thème man. Loolu nekkul woon sama thème. Loolu du sama thème. Sama thème moo nekkoon maanaam nit ki bu fekkee dafa gëm ne bidaa bu rafet am na taxul mu bon, bu dee dafa gëm ne bidaa bu rafet amut taxut mu bon. Ndax kenn ku ci nekk da nga sukkandiku ci hadis wax. Léegi nag ginnaaw loolu am na, nañu waxtaan te bañ a noonoo, te bañ a xasante, te bañ a saagante. Pourquoi ñuy saagante? Parce que man damaa gëm ne bidaa bu rafet am na. Pourquoi ñuy saagante? Parce que damaa gëm ne bidaa bu rafet amut. Man ci loolu laa doon wax. Moo tax vidéo bi ngeen déggee ko comme noonu ma ko waxee. Yaa may dégg? Boo xoolee ci définir bi ma définir bidaa sax, boo gisee ma définir ko noonu nga xam ne dama koy leeral ba mu leer ba tax mbokk mu ko dégg sax da ngay jàpp ne maanaam li ma wax yëpp day delluwaat ci ni ko borom xam-xam yi di définir rek. Loolu yëpp damaa bëgg a wan nit ñi ne leen, parce que boo déggee ma ne la mooy sos loo xam ne yow bi nga koy sos li nga am yëpp yonent bi amoon na ko te sosu ko. Boo déggee ma waxee ko noonu mooy maanaam yow mi sos gàmm, yow bi ngay sos gàmm yonent bi loo am ba tax ngay sos gàmm mooy juddu yonent bi moo delsi, waaye juddu yonent bi daan na delsi te yonent bi defu ko. Ñaareel ba mooy da ngaa am mbooloo, yonent bi amoon na mbooloo te defu ko. Da ngaa am place boo ko defee, yonent bi amoon na place bu mu ko defee te defu ko. Léegi nag gis nga définir boobu ma taxaw rek moo tontu képp koo xamante ne yaa ngi gàmmu, parce que li nga am yëpp ba tax ngay gàmmu yonent bi amoon na ko te gàmmuwut. Maanaam lépp fekkoon na ko fi, amoon na lépp, juddoom amoon na ko, bés bi amoon na ko, doon na del si mu di ko fekkee. Nit yi nga xamante ne bi ñoo ko war a taxawee amoon nañ fa, ñëpp amoon nañ fa, waaye taxul mu def ko. Gis nga boo gisee ma yàgg ci définition boobu noonu, maanaam su ma ko doon wax gaaruwaale laa koy tuddee. Waaw, mais sama jubluwaay daal ci gàttal loolu la woon, mais sama thème nekkul woon dàq gàmm wala dëgëral gàmm, loolu nekkul woon thème bi. Te bu fekkee da ngaa jub di wax dafa xaw a jafe, wax boo ci boolee lu nekkul sa jubluwaay rek après dégginu nit ñi dafay défier wu dem ci leneen. Comprendre nga? Su boobaa nit ñi lay bañ ñu may fekk si ci di warante ak man ci gàmmu ak gàmm dañu war a gàmm ak dañoo warta gàmm. Maanaam xaaruma débat bi foofu, man ci jamono bi may wax débat bi maa ngi ko doon xaar ci est-ce que ki na gàmmu waruñ koo def wala ni dañ ko war a def, wala mu ne bidaa bu rafet am na wala bidaa bu rafet amut, est-ce que kooku dañ koy attee nit ku bon? Man loolu moo nekkoon sama jubluwaay.
Macha allah, yaa axil karim, barakallahu fiik. Macha allah, aleykum salaam. Xam naa ayaat yi moom ci alxuraan nekk na lu bëree bëree bëri, boo ko doon lim sax daanaka doo fi jóg. Macha allah, lii daal mooy mbir mi quoi. Fii moom ñaari kuréel ñoo fi nekk, kuréel gi nga xam ne dafa topp njub, topp dëgg, wala nga topp li nga xam mooy alxawa, topp sa bànneexu bakkan. Waaw, xawa nag dafa nekk loo xam ne lu sew la. Te tey jamono jii nii ñu nekk, nit ñi ci seen wax yi, ci seen jëf yi, maanaam boo ci génnee li nga xam ne mooy mbirum topp bànneex, mbirum li nga xam ne mooy bégal ki nga xam ne mooy suñu noon bi di iblis, daanaka la ci des dootul bëri. Mu nekk lu joylu, waaw, lu yërëmtalu. Waa kay, loolu la quoi. Moo tax saa su nekk rek ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala di ñu defal al ixlaas fil qawli wal amal, wante mu may ñu li nga xam mooy al sabaat alal xaq. Wante daal jamono rënkaloo na, jaxasoo na lool lool lool. Saa soo gisee rek, saa soo xëyee rek di gis loo xam ne dafay dooleel ay neen, di yonjaxal li nga xam mooy dëgg. Waaw, yàlla nañ suñu borom sàmm, musal ñu. Barakallahu fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp rek. Nuyoo bi jox nañ ko Cheikh Abdou Jamil, di la ziar lu baree bari. Man Abo Jandal mii sax dama doon sikki sàkk suñ nit la wala du suñ nit, di ko sikki sàkk daal. Waaw, ndax c'est pas première fois muy def vidéo boo xam ne dañ koy corriger. Mosoon na fee def vidéo boo xam ni ci affaire yi sëñ Mountakha la doon wax ba ñëpp dalan ci kawam. Waaw, léegi nag man san na boobu xadis boobu nga xam ne contexte bi ko tax a jug bokkut ak bi mu ko jëlee comme exemple. Ahlu tarixa yi ñoom dañ koy tegtaloo daal.
Dañ koy tegtaloo ci bëgg saxal ay gàmmu ak ay biddaag yooyu daal, di wax naan yoon saa sam neen man sanna fi lislaam sunnatan hasana. Ah, di léegi ndax loolu yëpp ñoom ñoo koy tey sax nag. Moom mi warta nilaar ba xamul contexte hadis boobu, ndax hadis boobu, ah, bu fekkante ni niñ ko déggee noonu ni la demee, kon dañuy wax ni ah, biddaa day daal di dagan, kon sos ci diina day dagan, kon dañuy wax gàmmoog yi ko nur yëpp day dagan. Mais contexte boobu taxu koo jug, foofu dafay juum, dafay juum. Waaye jàpp ma ni sax njàngam war naa bañ a egsi ci xam loolu. Normalement war naa xam ni addis boobu da ko utiliser fu dul place am, loolu moom war na koo leer. Waaw, foofu moom dafay juum, moom dafay juum. Waaye comme que nangu na njuumte bi rek baax na. Dama gis benn vidéo docteur mu ne diina ji lu ci nit wax lu wérul rek, balaa jënta so nga gis ay gaay yu taxaw daal koy daal lay corriger kay. Waaw, moo tax kuy wax ci diina ji xamal li ngay wax rek, ku ciy wax segg ko xoolaat ko, ndax booy wuyoo ak lu tarixa moom amul benn problème, ñoom ay lënt la ñuy wax ak ay kenn xamut. Mais bu dee nga boole ci sa bopp wane ni ahlu sunna nga, ah, loo wax dañ koy corriger, te loo wax dinañ la tiiñal, dinañ la ne li tax nga wax lii ak yooyu. Waaw, moo tax nag boo xasee wuyoo si nit rek, looy wax rek na leer naa ñi tegu ci Qur'aan ak sunna rek. Waaw, lu ko moy rek nii daal lay demee. Duñ ba dara mu jàll daal, xam naa ni boroom xam-xam yi man moom damay furaatu ci ñuy jàng laa bokk. En tout cas loolu laa ci aman daal lu may wax. Waaw, vidéo bi moom xaw ma du ko war a supprimer, xaw ma du ko war a rectifier bokk. Mu ne waa foofu moom dama fee juum, ndax xam nga xel yi yemut daal. Waaw, Moustapha, xel yi yemuñu, am na ñoo xam seeni xel guddul, dañuy daal di gëm ni rek noonu mu waxee noonu la, te foofu dafee juum, dafee juum. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Malick, jazakallah xayran Diop baay. Effectivement lu am solo nga wax de, yaakaar naa mbokk bi dina ko si bàyyiloo xel quoi, parce que dafa leer nañ nit ki yenn ne genre juumte yi soo ko defee sax doo wax par exemple non vidéo bi dama koy effacer rek yem foofu, dangay def beneen vidéo leeral. Su ko jaree sax ne ah, am na mbokk bu ma doon laajte man sama taxawaay de, surtout loolu xamante ne noonu lan may sa yoon si sama taxawaay, leeral ba mu leer nañ. Inna alladina taabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atuubu alayhim wa ana tawaabu rahim. Yenn saa yenn mbir yi sax nit ki du wax noo tuub naa xoole dëgg la juum naa et cetera yem foofu, dafa war a leeralaat ba mu leer nañ. Jazakallah xayran. Waaw, na waaleykum salaam mbokk bi. Non, même loolu su nekkee sa thème, est-ce que dina dagan ñu laaj la si mbir boo xamante ne xam nga nga noppi nga bañ a tontu? Tamit beneen mbir, na muy déglu sa audio bi di def audio, na muy déglu tuuti def audio avant muy fàtte quoi. Ça mooy loolu. Maa ngi la koy junj sam benn audio quoi, mooy lan, il faut ñuy insister ak nit ñi si compréhension salafu saalih lañ war a jël, bañ a yem si ñoom rek, bañ a bàyyi noonu rek, comme na ko juñ doon wax si sa vidéo que ñiy déggee nii ñiy déggee ne, mais ban déggin lañ war a, lan moo ñuy àtte, mooy déggin bu baax bi, maanaam suñ borom ñoo xamante ne gërëm na leen, insiste si lool. Ah, nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Ñoo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñu gën si xeet yi mooy génération yam, après ñu si topp, après ñu si topp. Suñ borom tagg leen, fa in amantum bi misli ma amantu bihi, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Suñ gëmee comme ñoom luñ gëmee, ñu mel noonu. Si loolu la nit ki war a insister ba pare, après soog a wax nag, leeralal leen que lii di gàmbu Abu Bakar def ko te moo ñu gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Omar, muy Ousmane, muy Ali, muy sahaba yi, muy taabiin yi, et cetera, ak ànd ak nuñ bëggee gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defuñ ko. Ñoo xamante ne liñ leen xamee mooy noonu islam ñëw def ko, léegi fan la ñuy féetee ak yu mel noonu. Mais nekkul dañuy wax rek bàyyi noonu bañ a leeral. Allahu mustaan.
Waaw, xam nga man li ma wax ci bidaa bari na. Man maanaam gàmmu li ma ci def ay vidéo bari na, li ma ci wax bari na, liñ ma ci attaqué bari na. Waaw, léegi nag lii circonstance la, man dafa am lu may wax. Léegi nag foofu noonu man ci boppam man bugguma nit ñi tourner ci man lan laa gëm ba tax ñu lay fekk foofu di wax ak yow. Xam nga wax dafa garaaw, surtout waxi vidéo. Bu doon loo xam ne ay nit dañoo toog nii di wax sax xëy na, mais gis nga waxu vidéo nit ki bu fekkee da ngaa am benn thème booy wax, waxal ci, waxal li la tax a jóg rek nga pare ci. Mais bul détourner nit ñi ci sa pas-pas yow, parce que boo leen ci détourner li la taxoon a jóg day riir. Foofu laay gisee man. Loolu sama gis-gis la. Yow tamit respecté naa la sa gis-gis. Man tey su fekkoonte ne dama ne am naa benn lu ma jàpp ne njuumte la ci sama wax, te su ma ko seetlu woon du ma ko waxee noonu, mooy bi may wax man san na ku sos, parce que san na firiwul sos. Yaa ngi dégg, san na mooy daas, parce que hadis boobu li ko taxoon a ñëw mi ngi jógee ko ci maanaam ba kii mi ngi jógee ko ci problème mu saraxe la woon, problème mu saraxe la woon. Kon man xam naa ne xam naa ko, parce que man gëwma bidaa bu rafet, gëwma loolu. Yaa ngi dégg, waaye bëgguma woon tamit ñu tourner débat bi foofu. Voilà.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Daara Sunna ñu ngi leen di leen ziar, xiyaakum laa bayaakum. Waaw cheikh bi, aha kay, gëm ne bidaa bu baax am na ci lislaam bi, loolu kay ci xeetu mbon la bokk, ci xeetu mbon la bokk. Mi ngi noonu, ki wax loolu ne kenn du tëb rek ni ko yow da ngaa bon, waaye wax ji ci boppam ci xeetu mbon la bokk, ndax dafa wuute njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax ci bidaa baatu kullu la jëfandikoo ak baatu man, bàyyiwul benn, lépp la labal. Ku ñëw rafetlu nag yow, Imam Shafi nee na man istaxsana faqad sharaa, te lii la salaf wax, te lii la yéen saa sallam wax, lii la saxaaba yi wax. Ibnu Omar nee na wa in raaha naas xasana. Kon baatu xasana boobu képp ku koy waxit yow wuute nga Yonent bi ak i saxaabaam, te Yonent bi ak i saxaabaam képp ku wax lu wuute lañ doon la nga doon wax lañ doon wax, sa wax ji moom wax ji bon la. Waaw, ak ku mën a doon wax ji moom wax ji bon la. Waaw, te loolu day tegte la mbon. Duñu wax ni diw daa bon, mais loolu ci boppam day tegte la mbon. Tayib, yéen saa sallam moom ak i saxaabaam képp ku juyoo ak ñoom bon nga kemtalaay juyoo ak ñoom rek. Waaw, loolu moom mbon mu ci mbon la bokk, loolu moom ndax bon ak baax a fi nekk. Tayib, waaw, nit ki day wax lu bon wala mu wax lu baax. Waaw, lu wuuteeg njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu nekkul lu baax. Comme que nekkul lu baax, lu bon dong la mën a doon. Diine l'islam bi moom am dafa mat sëkk, dafa mat sëkk, amul dara luñ ci yokk. Waaw, ku yokk yokkal ci leneen, waaye diine l'islam ji daa mat, dafa mat, Yàlla daf ko ñàkk. Al yawma bil alif wal laam akmaltu lakum diinakum, dafa mat sëkk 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 sëkk. Waaw, borom asamaan suuf moo ne dafa mat. Yéen saa sallam seedaloo saxaaba yi ndax li ma Yàlla yónnee jotal naa ko, ñun ko aha kay jotal nga. Yéen du tàllal baaraama mu jëm kaw asamaan ni allahumma ashhad. Tayib, kon diine l'islam dafa mat, luñ ci rafetlu amul, amul, amul. Waaw, dafa mat sëkk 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 sëkk. Kuy rafetlu na rafetlu ci leneen ba mu des diine l'islam. Diine l'islam bi moom amul sos, amul yokk, amul leneen. Amul sos, amul yokk. Ku sos def nga bidaa, ku yokk def nga bidaa, ku wàññi def nga bidaa. Diine l'islam dafa mat sëkk, kenn du yokk, kenn du wàññi. Mi ngoog, xiyaakumullah.
Waaw, léegi ñii déggee nii, ñii déggee nee, man daal man problème bi mooy nekkuma di wax, maanaam yéen yow fi ngeen tourné débat bi ak man fi ma jëm du benn, dadul benn. Maanaam exemple man, mais dégginu salafu sàll lañ war a jël, waaye déggoo, xanaa déggoo ban ci biir waxtaan bi ma ne la mais nañ waxtaan, mais bu ñu waxtaanee kay mën a delloo si nit ñi. Mais comme nangu naa waxtaan, bu fekkoon dama ne kan kenn ku si nekk na yem ci lu mu yem, xam nga man waxuma loolu, dama ne ginnaaw nag wuute yi am na, dañoo war a waxtaan. Waaye léegi nag ci waxtaan woowu nag la lépp di leere. Su ma ñëwee nag di waxtaan ci boobaa nag ma taxaw ne la man mii di wax ak yow mii damaa gëm ne bidaa bu rafet amul, léegi kaa ñu waxtaan, mais bu ñu waxtaan nañu respecté wante. Comprendre nga, xaw ma ndax xam nga li ma bëgg a wax wala déet. Exemple tey man su ma ñëwee ma ne ah gars yi bidaa bu rafet de ak bidaa bu ñaaw. Exemple ñi gëm ne bidaa bu rafet am na ak ñi gëm ne bidaa bu rafet amut.
Kenn ku si nekk lii mooy sa xadis. Waaye nag bu ñu noonoo, mais nañ toog waxtaan. Waa léegi nag foofu noonu nag, ku ma ne kaa ñu waxtaan, man ma ñëw ne la bismillah, kaa ñu waxtaan. Nga ne ma lan nga gëm? Ma ne la man li ma gëm mooy bidaa bu rafet amul. Nga ne ma léegi sama man sanna bi noo koy def? Man la sa man sanna bi, mais munoo cee istidlaal parce que lii ak lii ak lii moo tax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kilifa gi, maa ngi lay ziar bu baax. Waa loolu yow sa gis-gis la, man gisewu ma noonu de. Wax dëgg Yàlla, man gisewu ma ne képp ku ne bidaa bu rafet am na ci diine rek da ngaa bona. Man lay déggewu ma ko noonu, gisewu ma ko noonu. Waaw, man moom loolu du sama gis-gis, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais loolu nag sa gis-gis la yow. Ah, loolu sa gis-gis la rek. Man moom c'est que man dama bokk si ni nga xamante ne bi maanaam suñu gisee nit am gis seen gis-gis tamit dañ koy ñaawlu wala de. Waaw, loolu sa gis-gis la daal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, soxna Jaxate, maa ngi lay fay nuyu di la ziar. Sama kal bi, macha Allah. Soxna sa audio bi am na solo, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax nag. Maa ngi gis sa taxawaay nag fépp nag ci réseau yi, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, li nga wax moom dëgg la, loolu moom war na cee leeral benn vidéo, war na cee def benn vidéo wane ne loolu mu ci juumoon moom, loolu njuumte la mi ngo. Te tamit jàpp naa ne xam naa ne daa juum, waaye loolu moom xam-xamam moom am na xam-xamu loolu noonu, xam ne xadis boobu noonu contexte bi li ko tax a jóg ak tamit ne firiwul loolu mi ngoog. Barakallahu fiikum. Xam naa damaa génn sax xaw a jàpp moo tax.
Mais mel ni mbokk bi génn na de, mais man comprendre naa lu muy wax. Mu koy bàyyiloo xel tamit mooy mu xamal nit ñi que dégginu saxaaba yi si diine bi la bokk quoi, wala mu gën ko yombalal nit ñi, maanaam bañ a nekk dinaa noo ñii nii lañ ko déggee, ñeneen lañ ko déggee, laajte ñu dégginu kenn quoi. Lu dul Alxuraan ak sunna, nit ki déggee ko comme salafu saalix, saxaaba yi ñoom ñu yar ñu topp si ñoom. Ba Sénégal école yi ñuy ngir ñuy ndamoo di naan par exemple ngir Imam Malik, Imam Malik aussi nu mu ko déggee ak mag ñu baax ñëpp ñoo xamante ne toppoon nañ maanaam ñu leen jiitu si ñu nekk si lu baax si luñ nekkoon. Donc loolu il faut ñu si insister quoi, bañ koo tëb wala bañ koo bàyyi de côté. Waaw, loolu laa ko doon bàyyiloo xel sànq quoi.
Ay naam, salaamaaleykum yaa xëy, ñu ngi lay ziar. Yaa xëy, gars yi dañoo bëri tapale, gars yi si ay tapale kese lañ nekk. Waaw, loolu la quoi, parce que indi ñaari xadis yi ci ab vidéo sax, wax joo xam ne wax ju lënt la, dem sa yoon. Loolu ay tappale la, man ay tappale laa ko jàppee, jàppee woo ko sax njuumte, parce que xam ne jëmmi xadis bi am na, waaw, ba pare di askanoo ci sunna, ba pare di ñëw di teg xadis bi ci wetu xadisu kullu bidaatin dalaala, loolu mooy ak neen ak caaxaan la. Ndax xadis bi sufiyanke yi xam nañ ko, sufiyanke yi dañuy istislaloo ci xadis bi, te xam nañ sababu wurudu xadis bi, xam nañ xadis bi lan moo taxoon waa kay mu am. Waaw, ñoom ñoo bëri ay caaxaan, bëri tappale. Waa kay topp li nga xam ne mooy liñ naan alhawa, topp li nga xam mooy bànneexu bakkan wëlis dëgg. Loolu mooy problème bi. Waaw, boo mënul taxaw leeral dëgg, nga ne meeg toog sa ruq jàpp sa ñaambur. Waaye yenn yi moom vraiment dafa ñaaw sax ci koo xam ne yow nee nga da ngay woote woo sunna quoi. Waaw, da ngay woote woo sunna, daawul mustaan.
Non, kii mbokk bi warul woon génn de, wala war nañ ko indiwaat. Maanaam non, Cheikh Malick lu mu la wax noonu la fa demee. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon wax bépp bidaa réer la. Après maanaam nit ki gis ki bidaa bu rafet am na ñu koy jàppee ku baax, surtout su fekkee moo ko tey et cetera. Waaw, moo tax loolu amul sikki sàkk sax. Sànq ba ma njëkkee déglu vidéo yam wala ba ma njëkkee déglu mbokk bi di wax, ma yaakaar day saxal bidaa bu rafet. Képp ku munti doon, képp ku munti doon, loolu benn règle la, règle boo xamante ne sikki sàkk amu si. Ak tamit si yeneen masala yu bari si usulul li ahlu sunna. Yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii, nga ñëw wax contraire bi, Yow da ngay bokk ci waa bidaa. Amul sax demal ma ñëw. Maanaam bon te dëggantaan mooy loolu. Yàlla wax dara nga wax contraire bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw wax dara nga wax contraire bi. Loolu garaaw a garaaw la. Peut-être yenn saa nit ki du si bàyyi xel, mais il faut ñu xamal loolu nit ñi, xamal leen gravité bu si nekk. Ndax mustaan.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Abu Abdallah, ah moom waru woon génn sax, dafa war a na resté tuuti ci groupe bi. Bu génnee day mel ni ko daw, waay daa war a na xaar tuuti nag, daa war a na xaar tuuti. War nan lay waxe ay audio rek daw yoonam. Xam nga maanaam ngarale moo baaxul ak maslaa ci diine. Maanaam maslaa ci diine moo baaxul, maanaam bëggoo kenn mer googu moo dul yoon daal. Nit ki fa nga far rek na leer mu jeex. Waaw, noonu la, ndax xam nga nit ñi dañu war seeni xel di xalaat di analyse. Kuy tappale xam nañ, ku dëggu xam nañ, kuy wax di maslaa xam nañ, ku bañ képp ñëpp mer xam nañ. Da tax na diine ji lu ci nit di wax rek na leer daal, na leer, macha allah, na leer. Ahlu sunna yi daal nelawuñu, nelawuñ te dañuy xalaat, waaw, te dañuy jàngat tam, bàyyiwuñ dara mu jàll daal. Waaw, te fu nit waxee tam dañ koy xam. Waaw, ndax macha allah ahlu sunna gàttul xel daal, ndax su gàttal xel day resté ci ñal. Ku dem ba génn ci ay caaxaan xam ni lii caaxaan la, ñëw ci xuraan ak sunna, kooku kenn du mën a jaar sa kaw jàll daal ci ay falaa falaa nii rek, déedéet. Maslaa bi dafa war a doy daal. Waaw, maslaa bi ci boppam moo war a doy. Nit ki fa nga leer nga leeral ko, maanaam nga nekk ahlu sunna ñu xam la ci ngay wax lu leer, mënoo ko bëgg nga maslaak sa yeneeni ñeneeni ahlu ñal du sotti de. Ndax bu boobaa nit ñi dañ lay naan bu yàgg, yow nga defe ni nag yàpp nit ñi xel daal. Waaw, maanaam jàpp ni yàpp nit ñi xel, soo waxee waxu maslaa nit ñi duñ ko xam, fekk ne nit ñi yor nañ seeni xel di xalaat de. Waaw, waru woon dem nag, waroon na fi resté tuuti. Waaw, fi mu toll gis naa ni quitté na nag, waru woon ni quitté nag, nga xam na ni question yi dinañ ko laaj, te daal moo xam di tax mu dem. Waaw, moo xam di tax mu dem.
Waa, maanaam comme aaya bi quoi, masalan après ñu dugal français bi, suñ borom ne yellul wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Waaye daa beneen aaya. Donc yellul si jullit bu gëm Yàlla, muy ku góor wala ku jigéen, suñ borom Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ décidé si mbir, mu naan noo man sama gis-gis wala lii laa yaakaar wala. Donc nag que dire de koo xamante ne Yàlla danaan à droite mu ne à gauche, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne à droite mu ne à gauche. Xam nga kon loolu mooy gën a garaaw. Mais ndigal su jógee si Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoo sax di naan façon d'agir bi dinaan noo mën naam nii la wala laa, loolu nga am si tegtal masala, loolu rek lu garaaw la. Donc su fekkee wax nañ digle nañ benn mbir, nit ki ñëw wax contraire bi, xam nga kon foofu lay gën a grave. Mu ngi noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñu lay ziar bu baax, di nuyu Abu Abdillah, ñu lay ziar bu baax, di ziar Abu Jamil ak waa groupe bi yëpp. Waaw, kooku vidéo bi ci TikTok laa ko gis, mu naan Yonent bi sallam di wax ne ci wàllu bidaa bi ne bidaa bu rafet, kullu bidatin dalaala. Nee na su fekkente ne gis na nit koo xamante ne dafa jàpp ne bidaa bu rafet am na itam du ko wax dara. Loolu moom la chaque ne ko moom daa daqantoog texte bi daal. Texte bi Yonent bi wax ne kullu bidatin dalaala, bu koy wax moom génnewul benn bidaa, lépp a dugg ci biir. Ñaareel ba mooy saxaaba yi seen dégg dafa am solo, comme ni ñu ko waxee noonu. Abdullah ibn Omar doon wax dafa am solo, nee na kullu bidatin dalaala wa in yaraha annaasu xasana. Bidaa boobu mun a doon nee na ak réer la, mais bu fekkente ne doomu aadama dañuy jàpp lu rafet la, kon la chaque ne dégginu saxaaba yi moom lañ jàpp, moom la gën a jàpp ne keneen kuy wax ay xalaatam. Nit ñi moom dañoo bëgg a jubóog suuf yanki rek, moo tax boo gis liy wax yépp loolu la, du dara lu dul loolu. Jërëjëf, jazakumullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk Daaru Sunna, Mais yéen waa Daaru Sunna, yéen da ngeen di dawloo nit de. Mais mbokk bi ñëw na, doo leen ko dalal, doo leen ko dalal sax ngeen sëkkatoo ko nii, mais foog mu daw, day daw. Waaw, mais macha Allah, am na solo daal, vraiment am na solo. Man moom jël na ma, woo na ma, waaye moom wax dëgg Yàlla jotale naa ko li nga xamante ne waxoon naa ko fi. Waaw, juumte yi mu def yëpp wax naa ko. Wala kulli xaal, dindi naa si sama responsabilité. Léegi nag moom moo xam diggante mu boromam nag nu muy doxalee. Waaw, dugub bi dañ si kontaan lool. Waaw, parce que man moom démb ba may def sama audio, mbébétoon naa mu dégg audio yi, mu jot ko, mu dégg ko. Loolu mbébétoon naa ko lool. Yàlla def tey mu dugg si biir groupe bi, Yàlla def mu woo ma. Kon nag loolu sant Yàlla la, xanaa di ko ñaanal mu dellu ginnaaw rek, ndaxte loolu mooy jubluwaay bi. Ñun tamit loolu mooy suñu jubluwaay, ngir delloo nit ñi, nekkul yóbbu nit ñi safara, wante nag ngir rectifier nit ñi ba ñu teguwaat si siraatul mustaqim. Waaw, yal nañ ko Yàlla may ñëpp. Mais yéen waa Daaru Sunna nag, yéen da ngeen dawloo nit nag. Waaw, nit ki ñëw rek ngeen sëkkatoo ko nii, foog mu daw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ibnu Xajar, waaye booy bee ci kaw moo ko dàq, waaye Abu Ibrahim genre booy yooyu ñoo ko dàq. Waaw, booy dañoo tar lool.
Waaw, si Abu Jamil, non, si Abu Ibrahim jàmbaar la, daa génne ay rek. Daaru Sunna moom boo amee ay shayatin doo fa mën a taxaw de, doo fa mën a toog nag, mooy problème bi. Bu da nga am ay shayatin moom, waaye fii ñu am shayatin yëpp bu ñëwee dañuy dem.
Non, salaamaaleykum yaa axi. Non, est-ce que du imam Malik moo ko dàq? Est-ce que du Malik ak Abu Abdillah? Daa mel ni gars yi la de. Macha Allah. Waaw, fii moom Daaru Sunna moom lii la quoi, lii mooy Daaru Sunna. Macha Allah, maa ngi ziar axi Ibnu Ajar bu baax, di ngeen ziar. Macha Allah, am na solo axi, barakallahu fiik. Waaye gis nga de, gars yi moom, waaw, noonu la ko poudre mbóot, boo ko puudaree rek gars yi daw. Waaw, allahumma saan, Yàlla nañu Yàlla musal. Mais Sénégal musiba la, dëkk bi mooy musiba si boppam. Mais caaxaan rek,